الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, yóbbal bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 397, muy numéro 397 ci waxtaan yi nga xam ne ci la ñuy waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xarit yi borom bi tabaraka wa taala. Yàlla ñu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tayit ñu jëlaat geneen ñaan koo xam ne moom it ñaan yi gën a làmboo, yi gën a matale ci ñaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan ci la bokk. Ñaan googu al imam Bukhari ak al imam Muslim yépp génnee ko. Abu Hurayra radiyallahu anhu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: allahumma aslih li diini alladi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaaya allati fiha maashi, wa aslih li axirati allati fiha maadi, waj'al alxayata ziyadatan li fi kulli xayr, waj'al almawta raxatan li min kulli shar. Abu Hurayra radiyallahu anhu dane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ne: allahumma, yow Yàlla, aslih, yéwénalal ma, mooy baaxalal ma, aslih lii, baaxalal ma, diini, sama diine, alladi mooy sama diine ji nga xam ne huwa ismatu amri, mooy sàmm sama mbooleem mbir. Al isma li muy firi ci arab mooy almana wal xifz, li nga xam ne dalay aar, dalay aar ba yi yàqu du mën a agsi. Mu ne nga baaxalal ma sama diine ji nga xam ne nag mooy aar di sàmm samay mbir, parce que ku diineem yàqu léppam yàqu na, ku diineem yàqu léppam yàqu na, alaxiraam yàqu na, kooku moom kenn waxatu ko, waaye addunaam it yàqu na, parce que ci àdduna bii la waroon a mën a profité pour sowe boppam ci mbugalum Yàlla. Léegi nag fi lay fàggoo mboolem li koy indil mbugalum borom tabaraka wa taala, te ci yu bari it ci mbiri àddunaam du dox, du dox.
Parce que diine ji mooy régler nit ki, mooy tax ba du dugg ci yu bari it. Boo gisee sàcc sa tey jii di dugg ci sàcc, lan moo yàq seen àdduna? Mooy ñàkk diine. Bu ñu amul diine duñ sàcc. Workat ya di dugg ci wor bañ leen ciy tëj kaso yooyu, lu yàq seen àdduna mooy ñàkk seen diine. Ñay njaaloo di dugg ci njaaloo ba di ci jëlee sida, wala ñuy dem bay siifi jigéen ak yooyu ñu di leen ciy tëjeeg yu mel noonu yépp, lan moo yàq seen àdduna? Mooy ñàkk diine. Noonu yépp. Kon diine mooy li nga xam ne mooy sàmm nit ki. Bu ko nit ki baaxlee nag moom léppam baax na, àddunaam baax na, àllaaxiraam baax na. Mu ne ko kon baaxalal ma sama diine. Kon nit ki loolu la war a gën a ittewoo, muy luy baaxal diineem balaa muy ittewoo àddunaam ak leneen. Na diine ji baax ba pare moom. Bu diine ji matee rek yépp baax na, waaye bu fekkee diine ji daa manqué moom musiba dal na ko. Léegi nag looloo lay wan programme yi ñuy jànge léegi danse gi ci nekk mooy ñoom dañ lay jàngal sa diine, sa àdduna ba mu baax, àdduna rek, waaye diine ji ñu delloo ko gannaaw, wan ne la amul solo, di la wan ne ñun affaire laïcité lañ gëm, mooy ku nekk sa diine yooyu diine amaluñu solo ñun. Nit ki daal lan moo ñu amal solo ci moom, ci lan lañ koy former, mooy ci àddunaam. Àdduna bi daal danañ ko former ba mu am liggéey, danañ ko former ba mu xam-xam sàngam wala dara, waaye diineem su ñoon nekku ci. Kooku musiba la. Kooku nit ka ñuy indi bis buñ ko indee rek musiba, nit ku bari musiba lay doon. Nit koo xam ne it du jariñoo boppam ci àdduna, du jariñoo boppam ci àllaaxira lay doon. Mu ne ko wa aslih lii, baaxalal ma it dunyaaya, sama àdduna, allati, sama àdduna ji nga xam ne fiiha maasi, ci lay dund. Kon ñaan googu mooy ñaan na Yàlla baaxal diineem, ñaan Yàlla baaxal àddunaam, parce que àdduna bi it ci la ñuy dund. Bu dee ne dafa nekk dañ ciy dund te fekk ay jafe-jafe dong lañ fiy dunde, daanaka dana mujj rek dana yàqaa sax suñ diine ba moytuwul. Dund ci àdduna bi te fekk ñàkk gu metti metti gu tar, ay bor yoo xam ne da lay sonal ba nga xam ne doo xam looy wax, doo ñemee sax génn julli ji ndax niñ lay kare ci xotti sa sutura. Mën naa dem sax bañ tëj la ci kaso bi mel noonu. Ah, boobaa nag dana mujj nag mu xaw a jafe. Wala dem ba doo am foo dëkk, ñu di la génne ci mbedd yi yàgg sa njaboot. Amaana dem ba doo am loo lekk ngay yalwaan. Ah, loolu metti na. Dem feebar ba yenn feebar yi ñu di la daw ak yu mel noonu, comme lu mel ne ngaana ak yu mel noonu, yooyu yëpp nag wax dëgg Yàlla lu métti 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 la. Moo tax nag mu ñaan Yàlla, Yàlla baaxalal ko àddunaam. Baaxalal ko àddunaam mooy nit ki man fee nekk nag ci condition yu baax, moo xam ci wàllu wér-gu-yaramam, moo xam ci wàllu sécurité am, moo xam ci wàllu am-amam, moo xam ci yi muy soxla ci àdduna yépp daal, yi nga xam ne mooy tax nit man fee nekk nekk ku baax. Parce que ki fi nekk te amul sécurité, toujours ñu ngi koy tëkku ci wàllu rey wala ñu ngi koy tëkku ci kaso wala yu mel noonu, kooku nekku fi, mi ngi fi waaye xol xel mi du dal, daanaka du xam lu muy dund. Boo ko tegaloon dara muy lekk sax du ko tal. Ki fi nekk te nekk fi ñàkk gu metti goo xam ne mi ngi ko jural ay jafe-jafe yoo xam ne kooku daanaka duutu tal lekk, duutu tal naan, day mel ne àdduna bi ci lëndëm la nekk ci moom. Ki fi nekk te nekk fi yenn feebar yu metti yi, kooku it tëlatul àdduna, amul aafiya. Kon Yàlla baaxalal nit ki dundug àddunaam ba nga xam ne yii di nëxal dundug àdduna yépp Yàlla musal ko ci. Loolooy tax mu man fi dund dund gu normal. Wa aslih lii axirati allati fiha maadi, Yàlla nga ma baaxalal sama alaxira, alaxira joojee nga xam ne ci la sama dellu, foofa la, parce que nit ki fii dafiy jaar rek, waaye alaxira nag lañ jëm nag. Fiha maadi, maadi mooy dellu nag, foofa la ñuy dellu nag, nar faa sax nag ba faw. Kon foofa moom ku ko Yàlla baaxalal moom, loolu moom mooy xéewal gi gën a rëy nag gu Yàlla jox nit, mooy nit ki nag jóge fii ci àdduna dem foofa, du fa dund mbugal, waaye mu nekk ci ay ajjana. Bu ko Yàlla defalee tawfiq nag ba mu bokk ca ña yor ajjana yi, ñay dëkk ca ajjana yu kawe yaa kawe kawe kawe, ñay am ngërëm ya gën a rëy ci ngërëmal borom bi nag, kooku moom texe na ba faw. Loolu moo waral suñ bind yi ñuy jàng nu ñuy def ba doon xaritu Yàlla. Kooku bokk na ci mooy li ci ëpp solo, mooy nu ñuy def ba suñ àllaaxira baax. Waaw, parce que Xaritu Yàlla résultat bi loolu lay jur, muy ëllëg nga bokk ci ña seen àllaaxira di gën a baax. Parce que ki nga xam ne jaamu na Yàlla fii di góorgóorlu ci Yàlla bëgg ba Yàlla bëgg ko génn bëgg gi, la muy firi mooy àllaaxira Yàlla da koy jox la muy jox ñam gën a bëgg, fa muy dëkkalin ñam gën a bëgg foofa la koy dëkkal, fa muy dëkkal xaritam ya. Ah, foofu de ku fa dëkk àllaaxira moom sooba Yàlla, Yàlla fa muy dëkkali xaritam mu dëkkal la fa, kooku moom sa lépp baax na. Àllaaxira moom baax na. Kon àllaaxira aw tagg nga fay am ak ko yëkkatiku fa ñuy tora xale kàccoor ya ak di tudd seeni tuuxituuna, yow foofa lañ lay yëkkatee ak di tudd yow sa jaamu Yàlla ak sa góorgóorlu gi nga nekk woon ci àdduna. Allahu akbar, loolu ku ko am am nga lépp. Mu ne ko wajaalil xayaata, yow Yàlla defal sama dund ziyaadatan lii muy lu may dolli fii kulli xayrin ci wépp yiw, muy dund goo xam ne lépp bis bu set damay gën a dolli ko aw yiw, bis bu set damay gën a dolli ko jëm ci yow, bis bu set damay lay gën a bëgg, bis bu set sa diine ji dama ciy gën a góorgóorlu, sa ndigal yi damay gën a góorgóorlu ci topp ko, sa tere yi damay gën a góorgóorlu ci moytu ko, lépp lu baaxit nag daf ma ci danga ma ci gën di dolli. Nga xam ne dund goo xam ne daal Yàlla da lay gën di dolli lu baax rek, yu baax yi daal da nga ciy gën di jëm, da ngay gën a dolli ku xam-xam, da ngay gën a dolli ku jëf yu baax, da ngay gën a dolli ku bëgg Yàlla, da ngay gën a dolli ku tënku ci alquran ak sunna. Mu ne defal sama dund yépp mu mel noonu. Loolu kon ku ko Yàlla defal musal na la ca safaan ba, mooy ki nga xam ne dundam ay dolli ku bàkkaar la, dundam ay dolli ku musiba la. Koo xam ne heure bis bu ko Yàlla mayaat mu gën a dund rek dana ci defaat ay mooy Yàlla, dana njaaloo, dana ca gën a dolli ku lekk riba, dana ca gën a dolli ku jikko yu ñaaw, dana ca gën a dolli ku ay tooñ yu muy tooñ nit ñi, dana ca gën a dolli ku yi koy gën a soreel Yàlla, merum Yàlla. Kooku musiba la, kooku ak dundam musiba la ci moom. Mu ne ko wajalil mawta, Yàlla nga def faatu mu doon raaxatan lii sama nooflaay min kulli shar, ci bépp ay. Mooy ñi nga xam ne moom bis bi ñuy faatu ci la ñuy mujj mos dara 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 luy metteeti, maanaam xalaas dugg nañ ci texe ga. Xanaa xamuñ ne àdduna mooy kasob julit, kasob julit. Ndax kat bis bu jógee fii yii mu fi joon dund yépp, bu fekkee ne dugg na ci yërmande Yàlla, dugg ca àjjana ya, yooyu duutu fa am, day daal di nekk nag ci dund gu neex foofa. Feebar yi ko daan sonal duutu ko gis, xiif gaag duutu ko gis, wut dépense ma duutu ko gis, problème bor ya amatul. Loolu lépp léegi day daal di nekk ci dundam goo xam ne maam ci ay pale ya gën a mag, ci dund gi gën a neex ci dund gi, duutu am benn jafe-jafe. Loolu mooy ka texe nag, mooy ki yàqul àddunaam, mooy ki gaaw àdduna bii nga xam ne dafa fees ak dell ay jafe-jafe mu jàppe ko moom ab kaso, nekk fi di liggéey ngir àllaaxira. Waaye ki nga xam ne nag àddunaam yépp moom jàpp na ne fii dong moo doon moo ko tax a jóg, ah noos na ko ba mu jeex, gaawul gaaw yóbbu dara fële, ah kooku moom fële ab coono lay doon ci moom. Boobaa kon faatoom foofu la ay coono tàmbalee. Kii nag moom faatoom fi la ay coono yem, faatoom ak ay coono foofa lay jeexe. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Kon ñaan yi di ko teewlu, di teewlu maanaam bi lu am solo la, parce que daf ñuy wan lan lañ war a daw jëm. Maanaam ñi ngi ñaan, waaye pour ñaan gi nangu dañuy xam li ñuy ñaan lu mu pour ñu daw jëm ci. Donte sax nag ku ko ñaan te xamoo ko it Yàlla dana ko nangu moom, Yàlla moom xam na li ngay wax, waaye xam gi day tax ñu gën a mën a def sabab yi. Ndax bañ ñaanee Yàlla, Yàlla baaxal suñu diine, loolu la muy firi mooy kon lay baaxal diine yépp dañ ciy góorgóorlu. Ba ca njëkk mooy jàngi ko, parce que diine buñ bëggee mu baax dañ koy jàng xam ko. Diine moom buñ bëggee mu yàqu rek mooy nañ ko réere. Ku réere sa diine rek sa diine yàqu, parce que réer moom mënta ànd ak baax ci diine. Nit ki lum xamul mënu koo topp, lum réere mënu koo topp. Kon fa nit kay tàmbalee pour baaxal diineem mooy nangoo jàng diineem. Ñaareel ba mooy mu nangoo roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel ba mooy mu tënku ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Adduna buñ dee ñaan Yàlla mu baaxal ko, loolu li muy firi mooy nañ jël nag sabab ya, mooy nangoo liggéey nag, nangoo liggéey.
Lépp loo xam ne mooy tax suñu àdduna baax, moo xam ci ay xam-xam yu ñuy jàng yoo xam ne ci la ñuy doxale suñu àdduna, moo xam xam-xam yu mën di doon ci yii di jariñ ci xam-xam yi àdduna yëpp, ñu nangu koo jël nag di ko jàng, ndax mooy tax nag suñu àdduna mën a normal. Buñ ko jàngul, moo suñu réew yi yëpp tey lan moo leen jural nag ñu doon réew yi gën a ndóol ci àdduna bi? Parce que ñeneen ñi dañoo raw ci xam-xam, raw ñu ci liggéey, raw ñu ci yu bare bari yi daa baaxal àdduna. Looloo tax ñun ñu dellu gannaaw. Kon buñ ko dee ñaan rek te duñ def sabab yi nag, kon it dañuy dellu gannaaw rek nag. Waaye dañuy jóg dem def sabab ya. Bu fekkee dañoo bëgg suñ àllaaxira baax ba di ko ñaan borom bi tabaaraka wa taala, loolu lam ñuy jural nag mooy la koy baaxal lépp bokk ca la ñu gën a itteel, lépp lu yàq suñu àllaaxira bokk ca la ñu gën a sori. Nga xam ne du lu ne luñ jóg rek def de, bu ñuy def dañuy bàyyi xel ndax lii ñuy def lu baax la ci suñu àllaaxira wala lu koy lor la. Bu dee ne lu baax la ñu def, di njëkkante ci yi baaxal àllaaxira. Lépp loo xam ne luy baaxal àllaaxira te la ci jiitu mooy jaamu Yàlla, jikko yu rafet, pas-pas bu baax, ñu cay njëkkante. Lépp loo xam ne nag luy yàq àllaaxira la ci jiitu mooy bokkaale ak i bidaa ak i mooy Yàlla, jikko yu ñaaw, ñu sore ko. Kon ñaan gi am na lum ñuy jox, mooy am na fu ñu war a teg suñ tànk, ndax dafa war a ànd ak ci sabablu. Buñ xamee ne bu ñuy ñaan Yàlla mu defal ñu dund gi lépp doon lu ñuy dolli aw yiw, kon loolu lim ñuy jox mooy suñu dund waruñ koo jeexal ci loo xam ne daf ñuy dolli ay bàkkaar. Bu ñaanee lii ba pare daal di nekk ci yoo xam ne ay bàkkaar la ñuy jox, booba liñ ñaan est-ce que gëm nañ ko, est-ce que bëgg nañ ko? Parce que buñ ko bëggee lim ñuy indil mooy ñu gëm, ñu tàmbali nag di dox nag jëm ci lu ñuy indil ay tuyaaba, di ci njëkkante, bàyyi nag yi nga xam ne nag ay bàkkaar la ñuy dolli ak musiba. Lii kon buñ ko ñaanee teewlu ko, bàyyi ko xel, loolu suñ dund yëpp day daal di baax. Kon ñu jàngaan ñaan gi: Allahumma aslih lii diini alladi huwa ismatu amri, wa aslih lii dunyaaya allati fiha ma'aashi, wa aslih lii axirati allati fiha maadi, waj'alil xayaata ziyaadatan lii fi kulli xayrin, waj'alil mawta raxatan lii min kulli sharrin. Ku ko bëgg mokkal moo gën, waaye bu dul loolu yi nit ki fexe ba bind ko wala di ko jàng, di ko ñaane Yàlla. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي، يا